Muy xasida goo xam ne gu gaaw la ci àggale nit ki ci Yàlla, jox ko tamit gaaw ci jox nit ki xéewal, te gaaw ci leeral xolu nit ki. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na ci jëmm, am na ci yaramu nit ki benn lum boo xam ne bu yéwéne lépp yéwéne, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Daal ne loolu mooy xol. Xasida gi nekk dafa gaaw ci leeral xol, dafa gaaw. Wajxal xurufaha busaaraatin tuniiru xalban lasi biha yusalli yaa muniiru. Yow sunu borom na nga def arifi xasida gii mu nekk ay mbégte yoo xam ne dafay leeral xolub ki nga xamee ne mi ngi julli, mi ngi jullee julli ci xasida gi, maanaam mi ngi jàng xasida di julli julli ci nekk. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaa aji leeral ji. Dellu wax ne war fax li man biha yusalli. Sunu borom maa ngi la ñaan képp koo xam ne mi ngi jàng sama xasida gi di Nuuru Daarayni di julli ci julli yi nga xam ne moom laa def ci biir, nee na na nga yëkkati aw turam, teyit na nga ko musal ci bépp jafe-jafe, teyit na nga ko ubbil dënnam. Kon xasida gi dafay defar nit ci lu gaaw, jox ko xol bu leer, jox ko aw tur, yëkkati ko ci asamaan ak suuf, yëkkati ko àddina ak alaxira, jox ko xel mu dal ak dënn ubbee bunti yiwam ak bunti xéwal yëpp. Teyit ku koy jàng moom itam noonu lay ràññee ko, noonu lay fësee ci ba sax. Nga xam ne am na génn kilifa goo xam ne xam naa turam, xamul santam, mas naa gént génn kilifa goo xam ne mooy itam dafa génn àddina ne ci ba sàq. Nee na ci biir gént gi mu laaj ko ne ko ndax gis nga Sëriñ Tuubaa moo ma teral ba àgg, wax ak moom ba àgg ci biir ne ko nag fii di barsàq koo fi gis rek mu yor cër bu ñu ñee, yor cër boo xam ne ñëpp ko bëgg, xamal ne daraan jàng Nuuru Daarayni. Loolu kilifa gi gént, xam naa turam, xamu santam, teyit lu wér la. Kon loolu sax danañ ci ñëw incha allah ak njëriñam incha allah ci émission yi di ñëw. Nga xam ne fas yéene nañu waxtaan tamit ci mustasanaat sihriya badihiya yi nga xam ne moo nekk ci xasida yi, nga xam ne lu mel ne jinaasa am na ci, lu soo malaay sam ak li ñuy wax iqtibaas ak istiaara yëpp sëñ bi da ci indi lu bari bari ci biir xasida gi. Moom itam dañ ko leeral ci émission yi di ñëw, comme ni ñuy leeralee njëriñ yi ak jagle yi nga xam ne ñoo nekk ci ko waxtaane, ak xarala yi nga xam ne sëriñ bi moo ko ci def, nga xam ne ci mbindum sëñ bi rek nga koy fekk, doo ko fekk ci beneen mbind, ak li ñuy wax al ihjaasu raqmi. Te loolu moom itam mu feeñ tey feeñ lu bari bari ci mbindum xasida ak yeneen yu dul yii danañ ko waxtaane.